Fatou, Fatou.
Naam jëkkër.
Kaay banna, génnal fii. Buure, buur, ah, day nelaw moom.
Nijaay wooteeti na de.
Buur, yow génnal fii, ngay nelaw rek.
Njaay, wuy ma, defal nànk, defal nànk laa la wax.
Na nga gaaw rek. Ana Ndey?
Ndey, Ndey.
Kon man ci biir.
Naam.
Waaw, baax. Waaye génnal fii nga naan naam. Kii moom bu ma moytuwul moom.
Sey papa, yow nelaw ngay wan ci kër gi.
Soo neen def.
Eh, du ma sa morom, maa nelaw ngay bañ ci kër gi.
Waarikal neen def waay.
Yow nag bàyyi saa fu nu wootee nga tardé, yow buur.
Njaay, damay duggaat.
Waa toogal, waa baax na. Tey nag maa leen woowuloon pour nu waxtaan, parce que borom kër gu ne war na bu weeru koor jotee mu woo ak njabootam nu waxtaan. Te wérantewu leen ni tey la premier jour weeru koor, kon dana war a toog waxtaan, parce que sama kër gi ni muy débordé metti na ma trop. Duggal beeg génn bi ci boppam laa bëgg mu dakk ci weeru koor. Dégg ngeen nag? Ba pare nag, bi ci gën a ki garaaw mooy koorug daaw ga na ngeen ko def ren du fi amee. Kër gi ku fi ne ren di nga woor force.
Eh nijaay, yow mënoo woor de. Docteur bi dalaa tere koor gi. Yow koor dalaa wàcc, ndax yaa ngi dangaa feebar, jabet boole ci, mënul nekk de. Wàcc na la.
Yow eh Fatou, man waxi docteur laay bañ nga tuddal ma ko. Man waxi docteur du teel li ma lislaam digal ma def, faalewu ma loolu laa la wax.
Eh wuy ma, man feebaram na ndoxum siti maamu kuro ba man loolu sama yoon newu ci. Yaa ngi dégg? Mais waxum koor gi nga wax, man moo ma ci ñulug man ci waxtaan bi. Gis nga kër gi, booy woor nga woor sa woor te bañ a lijjanti kooru keneen. Ñun nuñ ko sentir rek lañ koy defee. Jarumaa nit man lépp lu ma sol sama.
Yow ku xamadi nga, yow ku yabaate nga de. Mës naa koo gis. Yow borom kër gi woote luwaawam, teg ci ay luwaawam ne lii ak lii laa bëgg ci weeru koor, yow yaay toon cum.
Wax dëgg Yàlla.
Mbete ku ne sa baaya moomoon fii.
Wax dëgg Yàlla.
Yow nag.
Ah.
Njaay, ku ñàkk fulla nga, ñàkk nga fayda.
Eh waay.
Ndax defe naa ni Njaay, kër gi defe naa ni bu fekkoon Yàlla day notaal diisul diis buñ la ko waroon may ci koor gi.
Waaw.
Defe naa ni duñ la ko may.
Lu tax?
Ndax lii.
Eh waay, doom du neex ndayam.
Gis nga booy bii bu bàyyiwul saw fii ci weeru koor gi ak na muy wooree, doo mos a dégg diisul diis, diisul diis du fi sax doo ko am.
Loolu laa bañ nag.
Fii bu koor gi yàqoo fii ci weer ci gàlle moom mii la.
Yenn façon solo
yii solu caga yi mel ni kiy liggéeyal indo, xool ko bin binam yu bari ci loxoom.
Lépp nag magam ji la, magam ji rek moom lu kii ne rek moom moo ko ca dugal.
Waa nijaay, du gën a rafet.
Lan mooy gën a rafet? Kii nii ngeen ko bëgg a bàyyi façon solinam yii, xam nga ni lii taxul nuy wax ci weeru koor. Ah, man mi mu génne sax damaa tiit. Yow noppi yow yaa
dangal dangal gi, jumbax gi ci biti. Des fois mu paccal ko diw ci ment loto yooyu xaraami xajit lan ah bon ba bëgg a dee.
Yaa ko gis de. Kon da ngeen a yuut nii ba pare. Ah, damay laajte ba xam da ngeen a yuut ba pare.
Ay baan.
Yow déglu ma, yow. Yow del liib liibal di mel ni mbaxate gu tay. Yow lu ñu yëkkati teg ko sa kaw, dégg nga?
Yow léegi yow lii nga fi xase yow. Ah, bu nee benn nga di fukk.
Njaay.
Génn contre temps rek nga fi nekkee yow.
Njaay, bàyyi ko.
Wuy ma, dema goog sa mustaase bi ma ne mustaase gaynde. Lu ne nga yow yaa sol mbubu avocat bi ci kër gi, lu kuy dugg yaay gis, kuy génn yaay gis. Gis nga pourtant samay mbir nag nanga ci génnee sa làmmiñ. Yaa ngi may dégg ak sa koppati bi di ma ne potu sàmb yow nag.
Eh eh eh, na nga yem foofu de, wax ko mu yem foofu.
Ban na.
Waaye buur da ngay dem ah. Buur.
Garaaw, baax na, baax na, baax.
Toogal.
Yaayee ginnaaw bu baax gi. Yow de xam naa ne boo doon jigéen non ku ñemee riisu ngay doon. Yow mii laay xam. Xam nga moom bu gaynde laa ko. Yow bu muus nga yor. Gis nga man seen jotaay ñàkk fayda yi bu ma ci kenn woowati, yéen a ngi dégg. Man tal naa leneen lu dul ngay xëy di yut nee nga kilifa nga.
Ay ban.
Ngay def ak sa woowaay nga mel ni ràbb.
Ay ban.
Yow kenn yaru la, réew nga torop.
Dégg nga ko. Yow nii mën naa koo woore ci koor gi.
Nijaay, kii daf di xale.
Ah.
Papa, maa ngi dem man.
Yow man kër gi ci boppam laay seetaan.
Nijaay.
Man li ma fi moom lan ma dul jox mooy problème.
Nijaay, daf di xale rek, dinañ waxtaan ak moom, waaye woor moom wàcc na la yow.
Eh eh, Leen nag dinaa ko wax. Sama ñàkk a woor doo ko wax. Man li ma diine wax laay def.
Docteur bee la ko tere. Koor gi dalaa wàcc de.
Fatou, gis nga kooru ren ji, woor force laa koy def.
Ah.
Waaw, kooru ren ji woor force.